Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen fàttali ni rek ba tey YouTube mi ngi ci tànki dootu leen wonati ay vidéo wala boog dootu leen ko yëgal notification. Yéen yéenay jéem a def benn effort, xëy na dem di jéem a xooli vidéo yi nga xam ne moom lañ leen di dugalal. YouTube daal mi ngi gën a farlu ci di leen won ay short. Short mooy ay vidéo yu gàtt yoo xam ne yi bu soree ba sori 6 minute lay durer. Bu ko defee nag, kon ngeen bàyyi ci xel bu baax. Bu ngeen toogee xëy na fan tàppe ci kaw buntu YouTube boobu, ngeen te def ci suñu tur, xëy na dana la indil vidéo bu ñu def tey wala bu ñu def démb. Loolu moo tax ñu bari sax ma koy wax naan ma xanaa da nga gëj a def vidéo, waaye xam naa ne YouTube moo leen ko notifié tul ni mu ko daan notifié. Ko defee loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, incha Allah. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci Mame Makhtar Gueye, kàddu yi nga xam ne moom la mujj a yëkkati fan yi. Mame Makhtar nag mi ngi ci li ko intéressé. ONG la yor. ONG bi dafa am lu koy doxal, lu koy dundal. Loolu wala fii di wax naan boo kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle, looloo ko dal. Kon moom nu mu mën a def di wax ñu leen ñu koy dégg, ndax nag yaakaar naa ne ONG ay bailleur ñoo koy jox seen alal, te ñooñu pour ñu jox la seen alal da ngay def ay activités yu ñuy gis xam ko. Looloo fi ne. ONG am na financement, am na fu muy fi ñu koy financé. Loolu nag toppatoo ma ko, xëy na waa Sénégal ñoom du ñàkk daañu mës a laaj Mame Makhtar ki lay financé kan la. Lu jara laaj la nag, lu jara lijjanti la nag, lu jara lijjanti la nag. État sax war na ci gëstu, parce que source de financement yi ci wàllu sécurité nationale war nañu xam kan mooy financé kan ak lan lay xaar ca financement yooyu. Ala kulli xaalin, Mame Makhtar xam ngeen ko, yàgg na ci ay junju. Yor naa liste, yoruma liste, dinaa ko joxe, joxewuma ko, nangam nangam. Fan yi bi mu jël mooy di joxe ay date. Fan yi li mu wax mooy am na 10 yoo xam ne ginnaaw Tabaski daañ leen woo, 10 la wax. Kon Mame Makhtar est au parfum, xam na moom lu xew. Wax ji nag kon lan lañ koy laaj mooy foo jëlee information fan, ndax nag Mame Makhtar nekkul ci administration bi. Gëmuma ne xanaa day dem di wuti ay espion yoo xam dañuy espionner administration bi. Dossier bi gendarmerie ko yor, kon gëmuma ne waa gendarmerie danañu woo Mame Makhtar di ko jox ay information. Yoon, juge ba ak procureur ba du ñooy woo Mame Makhtar di ko jox ay information, parce que dara liyewu leen lu war a tax ay information daal di tàbbi ci loxo Mame Makhtar mu cay xam man mii lu ma ca xamul. Kon loolu lu jara lijjanti la nag. Juge ba ak avocat ba waroon nañoo woo Mame Makhtar ne ko information yi nga am ci ne fii ak 10 fan bu ñu jugee ci Tabaski gi am na 10 nit, am na sax ñett ñoo xam ne ñi ay kilifa lañu. Loolu Mame Makhtar a ko wax, vidéo baa ngi nii. Boobu façon nag xawma ban la, waaye du bu lislaam moom. Maam nag léeg-léeg mu dóor la ab aaya alxuraan, waaye jàpp naa ne ñàkk xam les principaux, les fondamentaux de l'islam moo tax muy comporté woo nii muy comporté woo. Boobu du l'islam. L'islam moom li mu xam mooy wax loo xam, def loo xam, soo tëddee nelaw. Nelaw gi mooy da nga ragg sab der sa digganteeg say nawle, waaye da nga rafetal sa digganteeg suñu Boroom tabaaraka wa taala. Nee na moom acharné wul ci kenn, waaye désinformation nag mi ngi ci, ndax nii ñuy convoqué nit ñi ci ay kaawu góor jigéen, waroon nañ laa convoqué laaj la information yi ngay dem ci réseaux sociaux yi di ko wax, foo ko jëlee, fan nga ko jëlee. Ndaw si nga xam ne moom moo lay laaj nee na la mbaadu man Ñi may jiite julli. Reewande weesuwul boobu laaj, ndax mënoon ngaa laaj leneen, mënoon ngaa laaj leneen, parce que bu ñu nee ay kilifa, du caageenu dañuy nekk ay kilifa yuy jiite julli wala waroon nga dawale sa xel feneen fu dul foofu. Loolu yëpp ci indiscipline la. Ala kulli xaalin, kuy xaar lu rafet ci gune yi tey yi, yow yaa xamul lu xew. Waxoon naa leen ko, ku ci xaar ñu wax lu rafet wala ñu def ko, réew mee tàkk te jaxasoo bu yàgg. Ñu am nag ñu mel ne Mame Makhtar, ñu ànd ak ñoom di def yi ñuy def. Mame Makhtar, nga tontu ko ne ko du ma wax nu kan la, ndax soo joxee indice ñu daw. Loolu it wax ju dëng la, te déglul bu baax ma wax la lu tax nga ne ma ne la dëng la. Su fekkee ne wóor na ne ñooñu police jàpp na seen liste ba noppi, ciblé leen, ñuy xaar bés bu rafet, na la leer ne police des frontières moom seen tur a nga fa, seen tur ma nga ca police des frontières. Te ñoom ñooñu nga xam ne ñoom nga wax ne ay kilifa lañu, ñoom xam nañu ndax am nañu rapport ak ñi ñu jot a tuumaal ci mbir mi. Kon ku ñu ca jot a tuumaal, ku am ak yow rapport, boo génn toon réew mi dootoo ko génn, parce que noonu nga xamee sa bopp, noonu la police xamee. Te police ku mu nekk ci say tànk, danañu fexe ba yóbbu sa tur ca frontière ya, aéroport ak port ak yeneeni frontière, pour ñu ne diw mii kat saa yu waaxoo ba agsi fii, delloo leen ko ci biir réew mi, ndax yoon daa bëgg a wax ak moom. Loolu mooy li am. Kon wax jooju nga wax A ba Z, dara laa ci gëmul man. Wax dëgg Yàlla, man damaa nekk nag nit koo xam ne damaa jàpp ne su fekkee ne am nga intelligence te nuru nga ko nag, parce que ku déglu say wax, déglu say bind, liir ko, xam ne tu n'es pas un tonneau vide. Waaye nag nga xam ni amoo problème yi, amoo jàkkaarloo woog nag ay tonneau vide. Donc sénégalais yi, ñi fi jàngul dafa bari malheureusement, ñi fi xamul diine dafa bari, ñi fi am ay jikko yu ñu gërëmul dañoo mel na man bari. Waaye am na fi nag ñu wuuteeg man, ñuy jëfandikoo seenum xel, di seet, di seetantal, di faram fànce, nga leen di wax ñu xam ne li ngay wax teguwul ci yoon. Foofu la ñuy yem ci loolu. Ngeen dégg nag ñu ne kon am na juróomi bateau yu mag a mag a mag, mooy bakk ponkal yooyu ñuy wax bateau navire, bateau industriel, ngeen baal ma, navire industriel mooy bateau boo xam ne bii jumtuwaay yi muy jëfandikoo pour jël jën yi ci ndox mi du ay loocoog ay mbaal ak déedéet. Danaan lëbuj benn genre manqukaay ci biir ndox mi, su ko ñoddee, loolu ñuy wax aspiré, jën ya àndandoo dugg ca biir, am ndox ma fu mu jaar moom génn, jën ya des ca biir. Loolu nag jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel tàmbalee ca nappkat ya nga xam ne ndóol nañu, ñu ci bare tey dañoo reversé wu ci jàllale ay nit ci seeni gaal di ca fayeeku xaalis, di yóbbu xale yi ca bitim réew ak la ca nekk ci ay musiba diiru at yu yàgg. Li ko indi mooy jën nga mënatul a gis, mënatuloo am alal. Nappkat bu njëkk, macha Allah, ñu amoon wërsëg lañu, ñu jël ndox mi jaay ko. Ñii fi nekk tey, loola gisoon nañ ko ba dénoncé woon ko, ba Ousmane Sonko taxawoon na wax ni bu ñu faloo def ay fan, jën yi dana dox ni mu war a doxe, ndax contrat yi nga xam ne moom la ñu séq ak ñi nga xam ne ñooy napp ci suñuy géej danañ ko xoolaat. Moo ko waxoon ne Macky Sall moo ko jaay, njaay ma baaxul. Loolu kenn nattablew ko, lu am la ak ya ca xew nag xëy na mën nañoo bañ a xam ruq-ruqaat ya. Ñooñu nekk ci suñu géej gi di ci def lu leen neex, kenn contrôlé wu leen. Tonnage biñ ci war a jël xëy na romb nañ ko. Ci lan? Alal ju tuuti joo xam ne jii dafa duggaat ci suñu gafaka. Ñu waroon na ñëw dindi ko, dindiwuñu ko. Ñu dem nangulaat ko juróomi bateau yoo xam ne yii ci mois de mai bii tàmbali nañoo liggéey. Ay licence lañ leen jox yoo xam ne da leen di jox sañ-sañ fu leen neex ñu napp ci biir suuf ndox yi nga xam ne mooy ndox yi limitu Sénégal.
Loolu nag bokkul ak li nga xam ne moom moo nar a dëggal waxi Ousmane Sonko ja mu waxoon ne bu ñu dawee 2 weer nga ŋàbb jën, waxuma la nga koy jaay di waaye di wër koo ko may. Kon tey la gën jën gën a ñàkk. Ñun ñi nga xam ne lu bon bon sax ñi ngi nab nabi di jéem a dem ci ñiy jaayaat fii ci dëkk bi, laaj leen ko ñiy jaay ci dëkk bi, gisuñu jën bu ñuy jaay, amul. Kenn gisatu fi. Mareyeurs yi daanaka sëpp nañ seeni jaaj parce que kenn gisatul jën ci biir géej gi, ndax bateau yooyu ñoo ñëw manque ndox ma yóbbu ko, ñoo manque ndox ma, ñoo manque jën ya yóbbu ko. Loolu nag buñ ci boolee nag mayaat ko juróomi bateau, mooy kon la ñu waxante woon ak askan wi moom defuñu ko. Wait and see. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.